Li olof yi naan, ah, wala romb xel wa neex ba mu tëbee yàggul. Sëñ Tuubaa ko njëkk a dégg, dañ ko ko daan gaaruwaale ne Yàlla du noonu de. Song Yàlla fi ñu toll nii, ñëpp njëkkoon nañoo song Yàlla de, waaye ñëpp dañoo mujj dellu sax ci keppaar yi di waxtaan ak nit ñi. Da'uuhu ya'du amaamana fa amma qaribin yeni wa yataxallafa waraana aw yumaasina. Sëñ Basiru Mbàkke moo ko bind ci man Minanul Baaxil Xadiim. Ah, bàyyi leen ko rek muy lagg ci suñ kanam, dañuy jaay njàmbaar ak jaamu Yàlla gu rëy. Léegi rek, léegi tey dana lott, dana tàyyel. Léegi tey mu féete ñu ginnaaw wala mu ñëw tolloog ñun, def na ñëpp rek. Ah, ñu toog 10 at, ñu gis ko muy gën a taañaañal di wéy rek. Ñu toog 20 at, gis ko mu ne mes ci Yàlla nag. Ñëpp takk seen digg nag, riir topp ci ay jeexitam, pënd bi di leen dugg. Kenn wàññikuwul, waaye keneen tamit wàññikuwul. Loolu moo tax gis nga li mu bind ci njàlbéen, xoolal li mu wax. Demal ci tukkib géej, tukkib géej gi dafa rëy yaatu. Su fekkoon ne dañoo am temps màng ko, waaye tukkib géej bi mu xel xalaatul jéem ko, buñ ko doon waxtaan daanaka 4 heures de temps buñ ko doon wax daanaka du jeex. Waaye demal ci mujjantal ga ba mu jeexalee 8 at yi jeex, 7 at yu tegal wala ba jege 8 at muy waaj a ñibbisi. Demal xool Sëñ Tuubaa kitaab ba mu def la mu waxanteeg suñu borom. Lan la wax suñu borom? Yow suñu borom tabaaraka wa taala, ca yow ma alastu bi rabbikum jë, ca nga sàkk ñi war a dëng, sàkk ñi war a jub, sàkk ñi war a dëng. Booba nag nga tànn ma man, ma bokk ci ñi war a jub, nga musal ma ci ma bokk ci ña war a dëng. Boobee nga ma tànn boole ma ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne mooy njiital yonent yi ak ñuy yónni ñi. Yemuloo ca, Sëñ Tuubaa daf caa teg ne yemuloo ca, nga def ma may sab jaam, di sab xarit, di sab soppe, nga def ma muy jëwriñu njool Màkka, di xaritam, di soppeem. Waaye xam nga lu ci Sëñ Tuubaa def, lu ci Sëñ Tuubaa toftal? Wa ja'altani xalifatahu fi ummatihi wa fi diinihi. Sëñ Tuubaa foofu la bind ne yow Yàlla yaa ma def may xalifa Rasulullaahi, may xalifa Rasulullaahi ci xeetam wi ak ci diineem ji. Sëñ bi, jàppal tomb bi ma lay wax. Ñi Sëñ Tuubaa taseel jamono, yëral seeni mbind bañ jeex, wax jii ma la wax doo gis kenn ku ko wax ku dul Sëñ Tuubaa. Yow Yàlla yaa ma def may successeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji ak ci xeet bi. Dama jàng Irwaaw Nadim bi ca mujjant bi Sëñ Tuubaa di waaj a jóge ci géej gi, moo ko fi bindal boppam. Xanaa loolu kon da nga gis mulkul alil baaxil xadim ja'alani asna xadim. Waaw, boobu tomb yi dugal ko ci sa biir question bi. Bi ci topp mooy déglu li mu wax ci xikma, téere boobu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké muurul. Wa kaanat nafsu, yaani nafsuhu qabla al xuruji tuhibbul juluusa li xawfi al xurbati wa ana akrahu li xawfi al mahlukati li anni law jalastu la halaktu wa uhlikat walakin Allaha manna alayya bil xuruji wa adxala fi qulubi nasara alxawfa minni wa axrajuni wa xaraja naasu minni li xawfi nasara wa xarabani llahu bi nafsi wa jaalani fi ahli badrin wa ashhadu bi anni minhum wa jaaluni ka anfusihim innama sadaqaatu lil fuqaraa. Sëñ bi, wax ji na nga ko déglu bu baax, wax ji na nga ko déglu bu baax. Nga topp mbooleem téere yi gaa ñu baax ñi fi jaar ak wàllu yi fi jaar ba ca jamonoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji ba ma tàmbali yër ba tey mosumaa gis wax ji ku ko wax ku dul Sëñ Tuubaa gannaaw saxaaba yi, ba saxaaba yi jàlle. Déglul wax ji. Nee na bi ma daataan dem ci tukkib géej gi, sama bakkan lu njëkk may dem ci tukkib géej gi, sama bakkan dafa lànk bëgg a toog. Dama ko laaj bakkan ne ma daal man tukki yii ay Gabon yi man daal sawaruma ci, man daal su ma sañoon ñu toog. Sëñ Tuubaa nee na ma forcé ko, ma forcé ko ngir ragal alkande, ndax nee na su ma toogoon danaa alko, bakkan alko, te su ma demee moom bakkan mooy alko, man ma tedd. Moo waral ma imposé ko, man daal di dem. Mu ne suñ borom daal di may xéewale ma génn, waaye génn gi am ci laxasu. Suñ borom nasaraan yi may yóbbu, Yàlla def ci seeni xol ak ragal ma. Nee na tubaab yi may yóbbu, suñ borom moo jël ñu ragal ma, mu def ko ci seeni xol. Nee na nit ñi tamit daal di may bàyyi ngir ragal tubaab yi. Sëñ bi kon tumuranke ñëw na. Nit ñi kenn ñemewu koo tudd, ndax ku ko tudd jàpp ne tubaab yi jàppaale la ci. Nee na nit ñëpp bàyyi ma. Tubaab bi ma jël ne mi ngi may sànkeet, moom it Yàlla def ci moom mu ragal ma ba lu yëngu mu ne ñëw na ci suñ kaw. Sëñ bi tumuranke daal day am, waaye suñ borom du ko seetaan. Mu ne suñ borom booba la ma jël daal di may jegeel boppam.
Daal di may dugal ci biir ahlu badrin. Nee na ahlu badrin tamit daal di may def ni seen bopp, daal di seereel suñu borom ne ko Ahmad moom Ahmadou Bamba mii def nañ ko ne suñu bopp. Sëñ Tuubaa ne booba day maa ngi mel ne ko aajo woo sarax. Nee na sarax moom faqir soxla na ko. Nee na ni faqir soxlaa ab sarax, boole gi ma Yàlla boole ci ahlu badrin ak tax ma ci boppam booba soxla naa ko. Tubaab yi ragal nañ ma, kenn du ma jege, nit ñi bàyyi ma ngi ragal tubaab bi. Waaye suñu borom nee na du ma wëcc ma wéet. Jegal na ma boppam, dugal ma ci ahlu badrin. Nee na bi nga xam ne ni bakkan bañ na ak génn, nee na suñu borom moo wax ak sama bakkan de, ne ko asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Bari yaa na ngeen bañ dara fekk na moo gën ci yéen, bari yaa na ngeen bëgg dara fekk aw ay la ci yéen. Nee na bi suñu borom àddoo ci la sama bakkan daal di nooy ñépp, dégg kàddu Yàlla daal di koy topp. Ñu wommat ko mu wommatu, ñu woo ko mu wuyu. Nee na fii ñu toll nii bi muy bind mbind mi, nee na nëx nëxi bakkan deseetuma ci dara, tàqalikoo naa mboolem luy lëjal sama bakkan ak di ko nëx di ko nëxal. Daal ni fa alhamdulillahi awalan wa axiran. Kon nag jàppal ba tey tomb boobu ci liy tontu sa laaj boobu ci la bokk. Beneen tomb bi ñuy indi mooy moo ko bind de, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké muul ko. Alhamallahu tabaraka wa taala katiba hasil huruf an yata'allaqa bi rasulillahi ama asasin. Sëñ Tuubaa nee na bi Sëriñ Momar Anta Sali nelawee ba ca déwén sa, moom Sëriñ Momar Anta Sali ama sasin la nelaw 1300, thème bi daf dul nekk te thème mu jëddit. Kon foofu danañ la indil yooyu ni mu bokk tomb yi Abdourahmane Suyuti indi ci condition yi nga xam ne day daje ci jëmm ji, mu dal di leer naññ ne kii moo nekk innovateur bu jamono bi, siècle bi mu tase. Maanaam bi siècle bi di jeex net net ca weeru tam xarit ba ci la Sëriñ Momar Anta Sali nelaw. Sëriñ Tuubaa xool ko am fanweeri at net daal di dugg beneen siècle bi. Ama sasin la nelaw, Sëriñ Tuubaa yor daara ji di jàngale ba ca déwén sa ama asasin 1301 ci ati gàddaay gi. Nee na booba ci at moomal ma suñ borom yenkiwal ni ma ni ñu koy waxee ñun jébbulu, maanaam jébbulul ci Rasulullah. Xam nga ñun nag li ñuy jëfandikoo dañ ko dul tuddee ni mu tudd. Ñun li ñuy def jaayante la tudd. Jébbalu mooy génn ci kéefër dugg ci lislaam. Waaye ñun li ñuy def mooy mu bàyyi jaayante na ko saxaaba yi defoon, laqad radiyallahu anil mu'minin. Nee na ci ama assasine 1301 jooju ci la ma suñ borom yenkiwal ne ma jaayanteel ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy sëb sëriñ. Nee na ma daal di soxlawoo di ko liggéeyal ba agsi ama ay sasin, ama sasin, ama assasine Mbakke Kajoor la ko fekk. Bi nga xam ne nii ñu ngi leen fay xatal, ci la gàddaay ñëw Mbakke Bawol. Nee nañ ci toogaru Sëriñ Mouhamadou Bousso la Sëriñ Tuubaa njëkk am këru boppam bu mu sanc. Ba mu fa demee gis ngeen ya fa xewoon ca jumaay Mbàkke xewar ja ak buuxante ba ak wàllu daraja ja. Gis ngeen la Cheikh Mouhamadul Kabir Mbay waxoon ak la ko ci Sëriñ Tuubaa njukkale. Ngeen Cheikh Ibra Sarr Njaañ tamit taxawaay ba mu taxawoon, ñoom ñaar kenn ku nekk Sëriñ Tuubaa jëme ci yow ay bayit ba mu naan ko Cheikh maam Cheikh Ahmadou Sakhir Mbay ba mu ko naan awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuuqa bihi ya ahmadul jila wala zimi dëhra adaban uxitta biha wala yowquka anha qaala aw qiila. Cheikh Ibra Sarr Njaañ mu naan ko jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka. Ca xew-xewu Mbàkke Bawal boobu ci jumaa Njakara ja moo war a Sëñ Tuubaa taalif ñaari xasida yu bi mu jëmee ko ci maam Cheikh Mbay, bi mu jëmee ko Cheikh Ibra Sarr Njaañ. Ndax booba ñoom dañoo taalibe dañoo dogu ne Sëñ Tuubaa dootuñ nangooti kenn taxaw ci kanamam naan Allahu akbar di ko jiite julli. Ah, te jumaa ji nag ay la yoon Sëñ Tuubaa tabaxal jumaa ji du jumaa. Sëñ Tuubaa daal di xam ne kon toxu moo fi sës. Loolu moo waral mu daal di toxoo Mbàkke Bawal daal di sanc Daaru Salaam. Ak seen Daaru Salaam xam ngeen ne fa la Cheikh Modou Moussa Mbàkke ganee àdduna ak Cheikh Modou Fadal. Cheikh Modou Moussa sax Cheikh Modou Fadal xam ngeen ne ñoom ñaar li ñu magantee amul solo, ñoo bokk menn at mi ñu ganee àdduna, ñoo bokk menn at, ay weer dong lañu magantee. Waaye Sëñ Tuubaa daal di toxu kon ci ama wasasin 1306, njàlbéen gi Daaru Salaam la ko fekk, waaye ci mujjantel gi la sanc Tuuba. Kon nag xoolal wasasin 1306, 1307, 1308, 1309, 1310, 1311 mooy ama ay sasin. Mi ngi ko fekk Touba de, fekk na mi ngi sañc ay Daaru Minam, Daarul Xuddoos, yooyu daan ay dëkk la woon. Léegi mu soppi ko ay quartier, léegi sax lépp gëndoo nekk benn. Ba ci Daaru Manaan gi ab dëkku boppam la woon bu sori sax, léegi xam ngeen ne léegi lépp ci benn dëkk bi la, lépp gëndoon.
Boobu nag ci at moomu ca weeru koor wa muy ama ay sisi 1311 boobu ci la taalif xasida xuqal bukaawu ala saadatil amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Nee na bi mu taalifee xasida gi bi noppi ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a dikkal. Nga xam ne nelawul gëmmentuwul, waaye nee na ay kiiraay ay voile yu woyof dox sama digganteeg moom. Nee na mu ne mes fàdduwaat ma, mu daal di farlu lu mu mënoon a xam ci tar-tar teg na ko ci bakkanam. Ba ñu àggee ci laylatul xadr yi ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal jëhrat ànd ak ahlu badrin. Gis ngeen foofu la daal di ñaane bëgg a bokk nag ci ahlu badrin. Mu ne booba demagul ci tukki waaye ñu ngi koy waaj. Sallallahu alayhi wasallam ne ko inna zalika duunahu bay'u dima, ñii bokk ci ñoom dara du ko may lu dul tuur deret. Jaasi dal tas sëb cër di dagg wala bali fett tas tas sa deret di sotti ko, loolu moo leen may li de fu ma jëm ñu jëm fa. Waaw, Cheikh Amadou Bamba ne ko man nag ci ñoom laa bëgg a bokk. Wa bi ma chiita fii rida kaxta bir nii faxtiyaar yi maa kaana fii ridaaka. Man li may laaj mënuma koo ñàkk de. Bu fekkee dañ may dugg ci mbaar dugal ci mbaar mi daal seet ndax wurus piir laa wala du biir, borom mbaar mee koy seet, waaye li may laaj man mënuma koo ñàkk. Boobu nag lañ ko ne kon dey na nga waaj nattu yi duñ la teg nattu wàllu yu de, nattu yonent lañ lay teg. Bu ko sa bakkan àttanul da ngay faatu, te faatu faatoo moom yaa xam sa digganteeg sa borom. Boo caalitee lu mu tuuti tuuti nag yow ci sa bopp da ngay texee de. Waxuñu la noonu ngay xalaate xet li kenn, waaye caali lu mu tuuti boo ko defee ci sa bopp da ngay texee de. Mu ne teg leen ma ko. Ñu ne ko limu sóoratu Baqara lañ lay teg kii nag mooy mi ataani wa xamsun wa samaanuuna, 285 ci ay balaa danañ la ko teg. Te sallallahu alayhi wasallam ne ko du ma dimbalee dara lu dul luy waaj a ñëw daal dinaa la ko yëgal. Yaay xam nooy def say fàgguteef sa digganteeg sa borom nag ba mucc ci. Waaye bul fàtte li ma la waxoon léegi ci ginnaaw, nee na suñu borom daf maa def ci dugg ci ahlu badrin. Ni ma la wax bu ñu doon waxtaane tukki géej gi, gis nga fa mu waxee ne ahlu badrin ñoo mujj wax suñu borom ne ko yow Yàlla tabaaraka wa taala sa jaam bii di sa xarit di sa soppe di jëwriñu njool màkk di xaritam di soppeem, ñu ngi lay xamal ne jàpp nañ ko ci sa ni suñu bopp, képp ku nar a yàq ab liggéey danañ ko toroxal. Nee na engagement bu ahlu badrin ñoo ko jël ci kanamu suñu borom di ma wéttali bi ma dem ba di ma ñëw. Kon lu ma la jum ci ama ay sasin Tuubaa la ko fekk. Gis ngeen xasida ak ibtasa jax googu, foog naa par juróom-ñaari bayit, par juróom-ñaari bayit lay def, bàyyi jàlla def juróom-ñaari wala juróom-ñetti bi xamu fukki bayit, damaa gën a gëj a yër xasida gi. Mooy xasida gi wax alhamdulillahi allati sarrafani bi lutfihi an bidain li sunani ubayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa. Ca biir lay wax zaliltu abidan xadiman li rasul min aami ay sasin ila aami rahil. Kon lan la Sëñ Tuubaa jàppe bidaa? Maa ngi sant suñ borom mi nga xam ne génnee na ma ci lëndëm yóbbu ma ci leer. Maa ngi sant suñ borom mi nga xam ne moo ma génnee ci bidaa yóbbu ma ci sunna. Lan mooy loolu? Nee naa la tarixa yi, tarixa bu ci nekk wird, ñetti tarixa yi fi yoon bu nekk jël na sa wird nekk ci juróom-ñetti at. Man sax gis naa ci benn téere mu bind nee na jamono yi muy jëfandikoo wirdu Cheikh Abul Hasan Chazali ci la malaayika yi di jóge ca arsu rahma ci pays suñ borom bi ñëw di ko ziar si. Nee na wirdu Cheikh Abul Hasan Chazali mooy jàllaabi bi mu jëm sol àgg ci borom. Laqad jaani li zawri xisbul ali la daa juloosi bi awraadin jala xayra bawaabin. Dafa tàmbale sax ridallaahi an cheikhin gada xayra bawaabin abil hasanil fardil ali inda tawaabi huwa al fardu inda llaahi maari amislu bi awraadihi qad jaani xayru aswaabi. Maanaam ci jëfandikoo wér dem ci ma ngën ju tuyaaba dikkal. Waaye nag gis nga benn bis dafa toog Sëriñ Mouhamadou Bousso toog, booba dem na ci tukki, dem na ci wër na ba nga xam ne dajale na asraar yi yëpp. Seen sëñ Mouhamadou Bousso nelaw na, Sëñ Tuubaa tukki na dem ci géej gi dem gànnaar. Bu ñëwaatee lenn ci doomi Cheikh Ahmadou sëñ Mouhamadou Bousso yooyu ñuy seet bagaasam yi ba génnee bi gis benn lettre. Lettre boo xam ne sëriñ Mouhamadou Bousso moo ko bindaloon Sëñ Tuubaa ngir boo demee ci sëriñ sàngam dana la dimbali ci nga am secret tariqa sàngam. Sëñ Tuubaa naka la ne jàkk xëy kii da koo xool rek daal di wëlbati ko delloowaat ko. Mu jaaxal ñëpp, mu ne ana fi zalika zaman kal majnun.
Lil jawalaani lil mashaay wa axsil awraadi ka anna zalika jununun fi man xayyahu llahu tabaraka wa taala li xasaisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne ah,